Dama baax, ma chérie, man dama baax, ma chérie. Man àdduna amul ku ma gën. Barke Seydina Muhammad Rasul, man ku ma xool ba bala fa baaxoo. Ma chérie, man xoolal, su ma xuloowee ak doomu aadama, su ma rayanteeg ak yow ba pare, su ma tëddee fàtte naa ko. Man du ma jàpp. Sama yaay bi ma jur, barke Seydina Muhammad Rasulullah, doomam yëpp dañuy taxaw. Mu ne moo gën a bëri histoire. Bu jàppee du xulloo, kenn mënu koo tee. Waaye xale bii moo gën ci àdduna. Ma dund ak ma dee, ma fekke ak ma bañ a fekke, barke Seydina Muhammad, doom ji ma judd torox, parce que àdduna man maa ci gën. Ma chérie, man li may def duma ko wane. Man lu may wane, xamal ni sow bis la. Man li may def ci suuf di ko xëy di ko def moo ëpp li may wane. Barke Seydina Muhammad Rasulullah. Waaye Joojo Golostin daf maa defal loo xam ne nit def nit wuy si na ma, mais Joojo Golostin li mu def, barke Seydina Muhammad, dafa nekk loo xam ne daf maa tuuse. Parce que xam nga lu tax? Ñoom Zal Mbaye samay nit lañ. Nogay Kara dama ko bëgg, Zal Mbaye dama ko bëgg. Ñooñu nekkatuñ samay xarit, sama deret lañu bokk. Ñu ay souci nga xam ni kii mi ngi doon dund ak man mettit bi, te moonte daf maa sori. Man dama jàppoon ni sama noon la, ndekete kooku musul doon sa noon. Nit a lay jege fekk sori na la, nit sori la fekk dalaa bëgg. May leen ma ma développé de. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, am na loo xam ne trop c'est trop. Gis nga, oom du oom du xol, oom du xol bañ koy bës. Xaw ma ni ko olof di waxee, sama xol bi dafa sedd. Soo leen gisee ni may waxee, ngeen xam ni xol laay waxee. Joojo Golostin li ma defal dafa rëy. Yaa ngi dégg? Kan moo mës a gis Joojo Golostin mu solu dem xew? Amul. Lu mënta ñàkk ay xewu mbokkam, lu mënta ñàkk programme boppam. Joojo da ngay xam ni kii préparé wu sax xew mi, ndax xoolal, demul salon maquillage wul, demul salon maquillage wul. Xam naa day doomi góor. Gis ma ma toog ci internet bi ne Joojo Golostin laa jox liir bi, mu jàpp lépp lu mu jàpp ak lu mu bàyyi, ñëw ci man fekk si ma. Joojo Golostin minuit la ñëw ci xew mi ba 3 heures du matin toog ci otoom di ma xaar. Daba am na yenn geste yoo xam ne, barke Seydina Muhammad Rasulullah, dóor na nit ba mu tëdd. Am na yenn geste yoo xam ne geste noble la. Joojo Golostin li ma defal, man Maam Ndiaye Savon damay doomi gor, ñaari goro ma jur, ma juddu ñetteel leen. Sama baay di tooroo do sàmma ngaari jamaal. Sama yaay du ma bete bete nag, ndax sama yaay kii la, bambara. Waaye waroon naa doon bete bete nag, wax fa dëgg Yàlla, sama xol dafa rafet, waroon naa doon bete bete, mais sama yaay bambara la. Mais sama baay moo gore man, sama baay moo gore. Sama baay ilimaani ilimaan yee baayam. Man leeraabe laa dëkk, man leeraabe laa dëkk. Man ilimaani ilimaan yee sama maam. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, wax gi may wax ci internet bi sax neexul samay mbokk, waaye dem nañu ba xam ne moo may may xaar, dem nañ ba xam ne mooy sama liggéey, dem nañ ba xam ne lii mënuñu ci dara. Mais man ci famille bu baax laa bokk. Man damaa baax, man mënuma bon, man lépp lu ma tënk. Man sama maam bi jur sama yaay moo njëkk a am titre foncier bii Pikine, angle ba angle. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, sama maam moo mujjee tabax angle ba angle boobu, nit tabaxaatu ko. Te bi mu deeweeg léegi war naa mat 20 at ak lu teg. Bi mu deeweeg léegi war naa mat 20 at ak mu teg. Ba may dañuy jaay kër gi, xale laa, waaye kër gi tabax ga sama maam tabaxoon ba tey mooy marché ba tey. Ñu ngi ko jaay, tojuñu ko. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Yaa ngi dégg? Joojo Golostin dafa ma dóor. Xanaa xamoo nit mën nga ko dóor te doo ko saaga, doo ko yabal ay nit, doo ko teg benn place, doo ko def dara. Danga koy dóor te sa loxo du ko laal. Te joojo damaa dóor te sama loxo laalu ma. Joojo képp ku lang ci moom war nga ko mën a mere, parce que joojo demalul kenn, joojo demul xew, joojo taxawaaluwul fenn, joojo kenn gisu ko fenn. Te tey bu ko neexoon ne diw lay jaay, diw lay jaay, sama rival la, te lu ne xew na fi. Waaye joojo daane tegg ni soow mu ñu wayal. Yaay garmi jooja, jooja yaay garmi. Luy jàpp as garmi bu la jàppee day ŋaang, luy jàpp as jaam bu la gisee day ŋàpp. Yow nee naa la tey bal yi nga bëgg a dégg maa la ko wax, kenn mënu la koo wax. Jooja man du ma emprunté jeeg, du ma ko sol samay maas, man sama yëfi bopp laa. Mais dangaa noble, mais li nga def geste jooja moo noble. Jooja man danga maa dóor ba ma tëdd te yëgoo ko. Joojo Golostin, man Maam Ndiaye Savon, danga maa dóor ba ma tëdd te yëgoo ko. Xanaa xamoo nit di nga ko pini te doo ko dóor, nit di nga ko pini te doo ko teg fenn, nit di nga ko pini te doo ko kalaamee, nit doo ko pini te doo ko def dara. Danga maa pini. Xamoo tax nga pini ma?
Man damaa baax. Te yow xam nga ni Mame Ndiaye Savon li nekk ci xolam bi nit gënu ko. Joojo Golostin, man Mame Ndiaye Savon bu dee jàppal naa nit lu toll ni tarafatal ay ni, yàlla na ma safara jël addiya. Àdduna maa ci gën. Man addiya ngoyaan bu ma ci lekk dagan na. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, man kii laa yaakaar, moo ma taatagal. Serigne Fallou mii laa yaakaar, moo ma tatagal. Man sama direct, sama ñaan direct la ci Serigne Fallou, amul intermédiaire. Dama leen wax lu tax ma wax leen loolu. Man dama am ay problème, nekk ci ay situation, gën a sonn kuy sonn. Maman Vulgaire mii ngeen wax, maa ko gënoon sonn aller ak retour. Ma sangu ba sell, jàpp ba set, jël sama oto dem biir Touba, dem kër sëñ Abdou Karim. Mu tombé corona, chaque jour ma expliqué leen ko, ñu ne sëñ bi du recevoir kenn. Ma génn buntu kër sëñ Abdou Karim, jooy ba réero, xaw ma fu may jaar. Ma toog ci buntu kër sëñ Abdou Karim ci garab gi. Bi ma toogee ci garab gi, jooy ba bay sërxët, jooy ba li ma ëmb di katti katti, am lu ma dee ne ma demal ci Sëriñ Fallou, comme sëñ Abdou Karim du recevoir parce que corona la ñu nekk, demal ci Sëriñ Fallou, barab ba ubbi na. Ma jël sama oto, soo duma ko fàtte, motu bis laa jël, tata mu wàcc ma ci buntu jumaa ji. Man taalibe Serigne Saliou laa woon. Ma dem ci Serigne Saliou Mbacke, fekk ñuy defar xabroom. Bi ma demee fekk ñuy defar xabroom, ma ñëw fekk xabru Serigne Fallou Mbacke ubbeeku, kenn newu fa. Ma xuus jàll dem ci Serigne Fallou Mbacke, damaa téye xabru bi jooy ba wadd. Yaa ngi dégg? Damaa ubbi xabru. Waaw, Baba Doo, damaa ne ci lu am solo, baal ma nga tëjal ma tuuti, maa ngi ñëw. Yaa ngi dégg? Ma dem ci xabru Serigne Fallou Mbacke direct. Gis nga bi ma laalee xabru bi, damaa nelaw. Xam nga kan moo ma yee? Bëkk néeg bi nekk ci bërëbu Serigne Fallou. Xam nga lan la ma wax? Soxna si, sa nelaw yi dafa yàgg te sa bopp bi da nga kaa waroon féetale ci xar, mais dangaa jël sa tànk yi féetale ko, bu tëddee nii ëlbatiku, te sa nelaw yi dafa yàgg. Est-ce que boo jugee di nga xam fi nga jëm? Lii moo ma yee ci barabu Serigne Fallou Mbacke. Sama ëmb bi ci Serigne Fallou Mbacke, ci barabu Serigne Fallou, 4 mois xaw ma 5 mois si la njëkk a yëngoo ci barabu Serigne Fallou. Kon koo kii nii, kii duma ko fàtte, kii dama koy jaamu ba koroog yombal xiyaam. Fallou aw bu sa li ma defal, defalu ko nit ci àdduna. Man yàlla laa yaakaar ak yonent bi. Sama papa damaa ñaanal, sama yaay ñaanal ma, te man damaa bëgg sama papa. Man sama papa rek laa bëgg. Man sama papaay sama gàllaaj bay de baay ju ree la. Man sama baay mooy sama xarit. Barki Seydina Muhammad. Te doom baayam du ba baay du bañ doom. Sama papa li may digal lépp ci internet bi, xam naa ni lu baax la, parce que bëggul ma yàq. Sama papa xamul yàq, su ma yàqee rek lay jotee ak man. Sama papa bu ma dox defee lu ma war ta def ci internet, day xulloo ak man. Baay ju ma bëgg laa am. Sama papa lu mu am ci àdduna, Maam Ndiaye Savon mi toog moo ko gënal. Daf maa bëgg ba gëmeewu ma. Yaa ngi dégg? Ma dem ci barabu Serigne Fallou Mbacke, intermédiaire amu ci. Ma laal bërëb ba nelaw, bëkk néeg bee ma yee. Sëñ Fallou def ci man li muy def ci man. Maa chérie, jour bi ma ñibbisee Sénégal, bis bi ma ñibbisee Dakar, si la sama naqar dëddu. Déggoo ma de, ma ñibbi ci Dakar, sama naqar dëddu ma. Sëñ Fallou fi ma jaar ak moom dafa rëy. Kii daf maa teral. Yàlla mooy maye, yàllaay def ci nit ki lu ko neex, waaye dañoo am ay kilifa diina yoo xam ne yàlla sunu borom moo ñu boole ñoom pour ñu leen di ñaan. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, yàlla amul moroom. Seydina Muhammad mooy sangu-sange, amul moroom. Waaye man Serigne Fallou damaa defal lu mu defalul nit ci àdduna te du ko defal nit. Est-ce que xam nga li ma leen di wax? Gis nga bi ma ñëwee ci la ma sama naqar dëddu. Maa chérie, sama naqar daf maa dëddu. Ma am doom ci Serigne Fallou Mbacke. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, bu dee li may wax du dëgg, yàlla bu ma fekkee ngoon gi. Bi ma amee doom, doom ji am 2 mois, laylatul xadar, jouru laylatul xadar murit koor la ma Serigne Fallou Mbacke feeñu ci sama bunt ay vitrine. Serigne Fallou Mbacke feeñu ma live en direct, jàkkaarloo nii. Fekk damaa julli ba sell, naafile ba pare, yor sama kurus di wérdi. Serigne Fallou feeñu ma. Bi ma Serigne Fallou Mbacke feeñoo, am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëmul, am na ñu ne kii dafay waaju dof, kii de ñii ne waaju ta dof. Sëñ Fallou ma teel boppam. Sëñ Fallou def ci man lu mu deful nit. Sëriñ Fallou dama koy ñaan, di ko ñaan, di ko ñaan ba ñaan ko lal. Diggéen lu ma ci semaine bi te aw ma lal, ci ndëstal laa doon tëdd. Sëriñ Fallou Mbacke dama koy ñaan, di ko ñaan, di ko ñaan ba ñaan ko lu ne ci àdduna. Ndekete sëñ Fallou bi ma ko ñaanee daf ma ne dootoo jeexalati dara yow Maam Ndiaye Savon. Ci laa topp sëñ Fallou. Sama topp sëriñ Fallou Mbacke du hasard. Sama baay taalibe seex la, daa dem ba xam ni lii may def nekkatul hasard, mu bàyyi ma ak sëriñ Fallou. Man di ma mel sëriñ Fallou la.
Amul sëriñ. Fan yëpp maa ngi si internet bi, ay sëriñ yu génn naa Maam Ndiaye maa ko ñaanal. Barki Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Fallou laa yaakaar aller ak retour. Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma reema kunta bàyyi Sëriñ Abdou Karim. Bu dee man Maam Ndiaye Savon bi ma siwee ba tey toog naa ci sëriñ ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma wala nga defal ma bayre, Yàlla naa tàq ba jeex, li ma am Yàlla bu ma ko amati. Man musuma dem ci sëriñ, musuma dem. Man benn sëriñ laa am, muy Sëriñ Fallou. Ki may ñaanal man, ki may ñaanal di ma may ay ñaan, pasti la nekk sama sëriñ. Te kooku xam nga lan la may ñaanal? Ay sarax. Ndax damaa yàgg ak moom ba ma amulee dara la mu topp ma, di ma may ay gàllaaj, di ma may ay gàllaaj, di ma may ay gàllaaj, di ma may ay gàllaaj. Lu bëgg a ñëw ci man arrivé ma, kookoo may digal ay sarax, kookoo may digal ay sarax. Pasti la nekk, mais bu ñëwee fii lay dal, su ñëwee fii lay dal.
Bu leen jox code yi.
Dégg nga, kooku moo may digal ay sarax. Te xam nga lu tax mu may digal ay sarax? Bi may ànd ak moom awuma juróomi dërëm. Kooku da daan yëkkati 2000 francs dama ko may, te sëriñ la paa boo xam ni jaamu Yàlla, deful lu naqari Yàlla, duggul ci siw bis, duggul kenn xamu ko internet. Ku oyof mbubu moo may ñaanal, koo xam ne ay sarax rek la may digal. Yaa ngi dégg? Man awuma sëriñ, man dewuma ci sëriñ, man sëriñ yoru sama gàllaaj. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, sanguwuma saafara, sanguwuma dara. Man sama baay ma ñaanal. Man à l'âge de 12 ans la ma sama papa commencé sangu. Man sama papaay sama sëriñ, man sama papa mooy sama sëriñ. Yaa ngi dégg? Il faut ma wax leen loolu ba pare doo ko eggali ci Jojo Golostin. Jooja tey li mu def, munoon naa ne xale bii wax na ma lu ne ci internet bi, te dëgg la. Xale bii tooñ na ma ndax damaa mën a tooñ, damaa mën a kalaasaate. Te classe bu may classe du fekk ni damaa bon wala damay kokkali nit. Man damay bëgg li ma am sama nawle am ko. Man su ma la gisee ngay jaay diw, nit ñi xamuñu la sax, damay def le tout pour nit ñi xam la. Dama lay coqaas pour nit ñi xam la, dama lay coqaas pour géemu diw bi neex, dama lay coqaas pour wax ci yow. Bu ko defee ñëpp toow daw suivre ñu, nga gañe ma gañe, nga gañe ci sa xaalis, ma gañe ci sama xaalis. Joojo doon gor. Lu ne xew na ci internet bi, lu ne def naa ko ci internet bi. Jojo Golostin daa ñoom Zal Mbay bi ñu génnee daa dem, guy gi dafaa dem. Guy gi dafa nekk koo xam ne Yàlla moo ma booleeg man moom. Guy gi fu muy dem, su xamee ni damaa jotee koog sax, danaa ma gaynde gi. Ma ne ko ah, mu ne ma tey damay dem fii de. Ma ne ko guy gi, mu ne ma ah, ma ne ko yow sa site bii rek nga yaakaar, foo bëgg a dem demal, amoo fenn sens interdit. Ba ci xewu Jojo Golostin bi mi ngi ma fekk siin, guy gi daf maa woo ne ma gaynde gi, ma ne ko ah, mu ne ma damay dem ci Joojo. Ma ne ko demal, soo demee jëlal image rafet, xam naa ne dina sañse tey moom, xam naa ne gaynde dina dëbb réew mi ba mu mel ni su guy geeg may dégg te du ma fen ci kanamam. Yaa ngi dégg? Mu dem ci xewu jooja. Man xewu Jojo Golostin amul dara loo xam ne daf ma cee ump. Te lu ma romb dama koy aimé, lu ma romb dama ciy dugal ay cœur, parce que damaa bëgg lu baax. Man dama bëgg sama nawle. Barki Seydina Mouhamed Alaaji da baax. Yaa ngi dégg? Ma toog, guy gi daal di indi benn sec beng ci sama téléphone, ne ma Jojo Golostin de moo ma jox sec bi pour sama ngénte. Ma vidéo sec bi te boobu jot boobu dugaluma ko, mais dama kontaan parce que xam na ni guy gi ci man la far. Mais bu ko defalee loolu, defalu ko pour guy gi, da kaa defal pour Mame Ndiaye Savon. Ndax nit ku la bañ du seet say naataango di leen teral. Yaa ngi dégg? Ma daal di toog, guy gi ne ma allo, ma ne ko allo, mu ne ma gaynde gi, ma ne ko ah, mu ne ma goo joojo woo na ma de, nee na ma ñëw mu jox ma sec, ma jox la ko pour ñoom Zal Mbaye. Ma ne ko ah, mu ne ma, ma ne ko loolu mënul nekk. Mu ne ma, ma ne ko Jojo Golostin maa ngi moom defuñu, sama rival la, day jaay ay diw, ma jaay ay diw, te lu ne séq nañ ko, ma lu ne def naa ko ci TikTok bi, loolu mënul nekk. Mu ne ma gaynde gi may ma ma ñëw. Daal di dem ci Jojo Golostin. Jojo Golostin joxu ko sax sec, liquide la ko jox, def ko ci enveloppe. Gi nga bi mu ñëwee ba jox ma enveloppe bi, damay gor, man ñaari goro ma jur, man damaa bëgg geste noble, man dama bëgg nit ku noble. Gis nga bi mu ñëwee ba jox ma sec bi, bi mu ñëwee ba jox ma xaalis bi, guy gi damaa jël vidéo. Man awma lu dul sama page bi, awma lu dul sama panel bi, may dem di reeri ji. Joojo damaa dóor, ma jël sama téléphone vidéo wax ay bal. Am na ñuy commentaire naan kii du nit, kii ku mu xalaat tey bu subaa mu tagg la. Ma chérie, damay gor, mënu ma téye diw, lantinoor laa, du ma téye diw. Ma vidéo dugal, aw ma ci complexe, parce que dama wax ak joojo. Joojo maa ngi moom ñu jote, yaa ngi dégg, am fu ñu jot a jaar, mu def geste noble. Dama koy wax, ma chérie, nañu bàyyi lu bon li ñuy wax, nañuy génne lu baax li. Lu baax li ci réew mi dañ ko génne. Ma def sama vidéo dugal takk, Jojo Golostin woo ma téléphone Bi ma nee allo, mu ne allo, mu ne man la joojo Maam Njaay, sama yàcc daana yasar. Ma ne ko joojo, mu ne ma, ma ne ko ça va, mu ne ma ça va. Mu ne ma gis naa li nga wax, jaru ko woon, yow sama nit nga, àdduna amul solo. Joojo wax kàddu yoo xam ni man su ma doon dawal ci, maa ngi ci autoroute bi, su ma doon dawal damay dëpp oto bi, ndax góor kenn du ko dóor.